Koñ bi kaay leen xool. Taala bi góorama. Billaay ku ci génn ma may la junni. Kuy xalaat toj Samba war ngaa ragal. Xale bi jantal mën a sañse ba noppi dal. Duma leen baal su ma xàccee noo def mu dal. Metti ni baal mu suus. El ko jugal fii na.
Wolof Njaay nee na bis ba bis di yeex, bis ba ca dàq mooy bis bi nga xamante ne si moom la waa Sénégal di waajal, waaye mooy bis bi nga xamante ne si moom la àdduna di waajal, waaye mooy bis bi nga xamante ne si moom la ca waa Caaroy di waajal, rawatina waa Caaroy Info. Lan la xanaa? Spectacle bu mag, spectacle bu neex, spectacle bu nar a doy waar.
Tubaarikàlla, nee naa leen man la Khady Faye, xew-xew gu rëy moo nar a am, guddi reetaan gu mag.
Waa tubaarikàlla, ku ne xam na ne nag bu rëy ci bis bi lay dee, bis bu rëy lay dee. Tubaarikàlla, séeréer xam nga lu mu wax léegi: cukli cukli cukli, ñiglaan njiglaan, sare sare, njaajaan njaay.
Asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Caaroy, di leen yëgal ne xew-xew bu rëy, xew-xew bu mag.
Noonu, salaamaaleykum Thiaroye yi, salaamaaleykum banlieue, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokku internet yi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Waaw, su ngeen gisee nag ma toog fi tey, dafa am xew-xew bu mag bu am.
Nuit du rire la ñu woote. Kañ la? Xanaa le 3 septembre. Fan? Ca centre Jacques Chirac bii ci Caaroy.
Muy amee fan? Fee ci Jacques Chirac. Nuit de rire, nuit de rire yi, yéen ñi nga xam ne jàngu leen, mooy programme boo xam ne guddi lay am. Ñi jàng mooy nuit de rire, guddi reetaan.
Xam ngeen njaajaan njaay bi fan la? Le 3 septembre fii ci centre Jacques Chirac Thiaroye.
Neexul, nee naa affaire bi le 3 la. Ay, ku ñëwul le 3, waa baax na. Laa ilaaha illallah, ñu ne fan lay amee? Ñu ni fii ci centre Jacques Chirac.
Mu doon événement bu mag boo xamante ne nii kullu kuy artiste nekk banlieue wala kullu kuy artiste nekk ci àdduna bi, invité naa leen. Fan si Cheikh Sarr yi, fan si Idrissa yi, yéen ñëpp invité nañ leen. Muy le 3, ñu ngi koy defee fii centre Jacques Chirac.
Man dal yi borom revue de presse yi, bépp information bu am ci Sénégal, jour boobu noonu laa leen koy jox. Da ngeen a nar a ree ba doo leen deseet ay bëñ ak yeneen i artistes yoo xamante ne si ñu ngi ci biir. Entrée 2000 la, VIP 5000. Man dal yi bu yemoo ngeen gaaw jënd ticket yi, ndax li ci des dafa bareetul, tuutee ci des, ku yeex doo am place. Caaroy jour boobu dafa nar a wàcc le 3 ak ñen waa Caaroy Info.
Ticket yi 2000 la commencé, VIP 5000. Ba booba man ma ànd ak ñoom rek, man ma nekk ca leneen nag. Ànd ceeg waa Caaroy Info, dëgg neexul, nee naa la.
Damaa bëgg xale yi, mag ñi, ndaw ñu takku ba mel ne naanaa bogge. Ay le 3 dina mel togg dof, di nga gis ñulug bu ne, ndax man Njaay takku naa ba dëgër. Dama fay ñëw rëppatal ñu yëngal, ànd koog sunu xarit yi ñu baax ñi nga xam ne tubaarikàlla luñ jëlul leerul, ñoom lu ñu bindul baaxul. Waa Thiaroye 44 FM Pro.
Ticket yi nag yomb na lool, macha Allah, yombal ko ñëpp, ndax stress bari na, cardiaque bi bari na, goitre, ndax lépp ñàkk reetaan. Ku ñëw fële ca Jacques Chirac doo am goitre, sa tension dootoo ko amati, bopp buy metti, maanaam lépp loo xamante ni mi ngi nekk jàngoro ci yow, waaye Nuit de rire dañ koy dindi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Entrée bi nag lenn rek la, 2000 francs. VIP ndeysaan nga toog joxe 1000 fii ci Jacques Chirac bi. Le 3 la, su weer wi deewee, ñi nga xam ne jànguñu bam ñetti fan, xam ne ñu koy def waa Caaroy Info, Caaroy Info di Sénégal, Caaroy Info mi nga xam ne toj na dëkk bi, Caaroy Info mi toj Afrique, ku ko seetaanul seetaanul ko dara. Ayca, bis bi yow kii le 3 la, du kenn du fenn, fii Caaroy Info rek la.
Def ah ñu ànd seeg Thiaroye TV. Entrée bi nag dafa simple, dafa simple ba nga xamante ne nii sax gars yi ñu ngi daw di ñëw. Ah, entrée bi 2000 la, ah VIP nekk 5000 francs. Kon gars yi ñu ngi leen di wax yéen ñëpp ngeen daw si centre ba nag, gis ngeen ko. Kon ku yéex doo am place. Le 3 Jacques Chirac dina neex, dina yëngu.
Daw naa gaaw.
Xale yi fëx leen daw, Njaay fëgg jaay bëggal leen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dina garaaw de.
Ku ko xoolal bilaay, ku ko tardé kii da ngay gaañu.
Barki yonent bi, ah ku yee xam